Terrain bi Sénégal, foo dem daanaka daara la. Ceddo yi ñu ngi xeex l'islam bi, waaye nag bu ñu fàttee ne Alxuraan dafa wax ne ci lu leer ne: "Inna nahnu nazalna dikra wa inna lahu la xafizun." Téere bii ñun Yàlla ñoo ko wàccee, te ñun lu métti métti ñun ñoo koy wattu, ñoo koy garder. Moo tax Alxuraan bi ku ko bëgg a xeex, boo deful ndànk, Da nga koy jógee sax d'ailleurs.
di nga am problème.
Waaw, boo dee da nga am problème kese kese yem ci. Chance la. Boo dinañ ci ñëw ci kanam. Tubaab bi ñëw installé wu, samp école am. Fekk na daara bi am na fi 800 at. École tubaab bi ñëw, ñu créé ko en 1817. Xam nga, par rapport ak daara yi, c'est récent. Yàggul.
Yàggul kay.
Li fi am 800 at, dugg ci biir Sénégal, di former doomu aadama Sénégalais yi, di leen jàngal, di leen yar, di leen tabax, ba mag ñi gëm ne lii daal gis nañ suñ bopp, comme ni ñu koy waxee. Tubaab bi ñëw en 1817, créé benn école am fële ci Saint-Louis ak benn institut bi ñuy wax de Jean d'Arc. Alors bi ñu ko créé nag, xam nga tubaab bi dafa xamoon ne am na loo xam ne tant que mu ngi fi, mission bi mu bëgg-bëgg Sénégal, maanaam culture am, langue am, du ko mën a réussir totalement tant que daar yaa ngi fi. Loolu moo tax ak ñu def benn combat, benn guerre bu métti métti contre les daara traditionnels au Sénégal, contre les daara. Li ci gën a fës moo di ne ki ñuy tuddee Faidherbe, bi mu xam ne ñëw na, ñu nommé ko gouverneur vers 1854, 55, mais le 22 juin 1857 mu génne benn arrêté ne li ko commencé tey, bu fi kenn ubbeeti daara fii ci Ndar moom ak li ko wër, bu fi kenn ubbeeti daara. Mu ne ku fi bëgg ubbi daara, di nga defar benn dossier boo xam ne dana am, da nga fournir dossier boo xam ne da nga indi lii ak lii ak lii ak lii ak lii, ba nga xam ne daal da nga xam ne kii li bëgg moo di ne du may kenn daara. Da nga def benn dossier, bu paree danañ entendre ki nga xam ne mooy demander pour ubbi daara, déglu ko. Buñ sentir lenn ci moom loo yaakaar ne xëy na kii il est contre la politique coloniale, ñu ne kii duñ ko may daara. Mais au contraire, léegi nag comme du ñu maye, waaye ñuy tëj rek, di tëj rek, di tëj rek, di tëj ay daara rek. Yemuñu ci, ñu ne léegi képp koo xam ne yaa ngi yor sa daara, am na xale yoo xam ne, te li may wax, boo demee ci thèse bi Mamadou Ndiaye def en 1983 fii ci UCAD, département d'arabe, da nga ko fekk, la politique coloniale. Mu ne képp ku yor daara, xale yi nga xam dañ toll ci 12 at, 14 at, dañ leen libéré ñu dem jàngi français. Danañ def ay contrôle, ay descente ci daara yi. Bu ñu fekkul koo xam ne xale yi mën nañoo lire tubaab bi, daara ji dañ ko tëj, wala danañ la alamande. Booba temps ñaari tëj la 2 semaine wala 18 francs, mais booba temps 18 francs xaalis la.
Dafa bëri, waaw.
Dafa bëri woon à l'époque. Donc coono 1857 ba 1960, façon arrêté bu nekk, façon arrêté bu nekk, colon bi génnee na ko. Waaye li lay tax nga sa xel daal, nga xam ne daara dafa nekk une demande sociale au Sénégal, nit ñoo ko bëggal seen bopp. Boo demee Archive nationale di lire li ñu tuddee rapport Marty, Paul Marty, surtout yi mu bind entre 1913 et 1920, ndax moom mu ngi décédé en 1924. Moom Yàlla dafa defoon mu juddoo Tunisie, jàng arabe bi, jàngee fa, mën a lire, mën a comprendre. Ñu nommé ko administrateur, mu ñëw Sénégal. Donc question daara yi yëpp moom moo ko doon, moo ko yoroon. D'ailleurs dama ci profité wax ne am na benn càggante bu ñu def, moo di ne depuis rapport Marty en 1920 ba léegi amuñu une cartographie bu ñu wane ne tant de daara moo nekk au Sénégal, tant de sëriñ daara moo fi nekk, tant de talib moo fi nekk. Alors que moom bi fi nekk 1913 1920, day topp daara yi, da leen wax ne fii ci Gorée, fii ci Dakar, fii ci lii moo fi nekk ci daara, di leen suivre. Donc loolu xëy na ca kanam dinañ ci egg, ndax bu ñu amee indépendance dañu ñëw fekk fi ñaari jàngu yi, daara jaa ngi nii am fi presque 1000 ans, école tubaab baa ngi nii. Bon, ñu favoriser école tubaab bi, ignorer totalement l'école coranique. Loolu aussi beneen problème, dinañ ci ñëwaat. Waaw, donc 1857 Ba bi ñuy dem ñibbi 1960, bépp politique boo xam ne yaakaar na bu ñu ko defee dina fay daara ji rek, defe nañ ko.
Lakk yi aussi, tëj beeg lakk.
Lakk yi, ci lañ lakk l'école de Pire. Xam nga l'école de Pire en 1603, mais bala nga ñëw l'école de Pire, boo duggee biir Saloum, Koyel 1520, ñii ne 1540 lañ ko créé. Nga dem Ndramé ñii leen 1411 lañ ko créé. Pire 1603. Donc ak yeneen da cil ma xam Mbakol. Xam nga wax naa sànq ceddo yi, sëñ Momar Mbay ca cil ma xam Mbakol ca Longoor, xam ne fa la Maba Jaxu Ba jàngee na fa. Sëñ Momar Mbay dañ ko ceddo yi dañ ko rey, ceddo yi. Sëñ Malamine Sarr également. Léegi nag le colon moom daf doon dem di lakk carrément daara ji. Ci lañ demee en 1869, en mai 1860.
Parce que daara arrangé wu ko woon, moom dafa ñëw ak civilisation wam.
Waaw, culture am ak langam. Te xam naa ne tant que daara nga fi, du mos a am réussite totale ci mission bi. En mai 1869 mu daa dem lakki l'école de Pire, le daara de Pire. Ah, waaye kat ña demoon lakki ko yoom duñ ko nettali. Pinet-Laprade. Pinet-Laprade bi mu lakkee dara en mai 1869, 3 weer la ci teg, août septembre mu faatu, faatu bu gaaw a gaaw. Amul benn trace. Il n'a laissé aucune trace mu nekk.
Mu dee deegu bette.
Bu bette. Amul benn loo xam ne day wane ne lii ci moom la bokk fu nekk nii. Du doom doom, du sët.
ci jéem a toroxal li fi dugg si di diine
Ñu dem l'école de Ñomre. Ñomre nekkoon benn suñ maam sëñ Maxtar Naar Lo, nekkoon benn foyer bu mag a mag a mag.
Ca Louga.
Ca Louga. Mooy dem ca Louga Ñomre. Y avait l'école Ndoj Sëy. Ndoj Sëy nga xam ne ña fa jàngee, li métti rek moo di ne ak en tout cas man en tant que gëstukat, boo doon xool Sénégal li fi nekk ci ay daara ñu mérito ñu étudier leen scientifiquement parlant, par rapport études yi amaale motul 3 %, motul 3 %. Tey boo xoolee bu demee ni Saloum la fa nekk ci ay daara cosaan, Wanaar, Jaamal, Jaabi, nga dem fële Siwal, Coyen Ñombato, Ndramé Dimb, suñu maam Maxtar Kal Dramé vers 1725 lañ ko rey, mu nekk une université islamique libre et populaire.
Fatala boor yooyu yëpp.
Pakala, Kayfaara, ah, dafa nekk ci ay daara. Kacot, mais kenn Daaru Salaam Ñooro, ñetti thèse laa xam buñ def ci Saalum, mooy sur Jaamal, man maa ko def, sur Bamba Modou, sunu rakk Babacar Ñaan moo ko def, et sur Daaru Salaam Nioro, suñu am ne Socé moo ko def, suñu benn rakk. Daaru Salaam Nioro, Alaaji Omar Ndaw moo fa nekkoon, mu ngi décédé en 1977. Donc li nga xam ne moom lañ war a def étude ci Sénégal ci wàllu daara yi dafa des. Wax naa sànq may la Ndoj Sëy, man Ndoj Sëy dafa nekkoon benn université. Ndoj Sëy mu nga fële ca côté Kër Momar Sarr, c'est après 10 kilomètres de Kër Momar Sarr. Dem naa fa daaw daaw jéeg. Sëriñ Ndoj Sëy mu ngi décédé en 1896. Moom université la woon. Dem naa fa, ñu ne ma fii Alaaji Malick Si jàng na fi, Sëriñ Touba jàng na fi, Alaaji Ablaye Si jàng na fi bu jaamal, sëñ Aman Ndiaye Mabey jàng na fi. Sëñ Aman Ndiaye Mabey, ku xam Ndar di nga xam ne kooku moo jur sëñ Mamoun Ndiaye bi nga xam ne moo yoroon daara ja. Sëñ Aman Ndiaye Mabey mu ngi décédé en 1917. Li mu jàngal ci ay borom xam-xam ci Saint-Louis, kenn xam nu mu yem. Sëñ Ibrahima Diop Saint-Louis ak li ay yeneen daara yoo xam ne nii c'est daanaka Saint-Louis moom foo laa rek daara la woon. Waaw, foo quartier boo dugg rek daanaka daara la woon. Donc xam nga léegi dem nga, wax naa la Ndoj Sëy, daanaka gaañ xamuñu ko. Ndara mi dimb wax naa la ñu bari xamuñu ko. Jaamal heureusement dem nañ benn thèse doctorat. Ak ci yeneen dëkk yi nga xam ne moo Càlleen, ndeysaan suñu maam sëñ Mor Galay Thiaw. Ah, Kokki, l'école de Kokki. Bu ñu ne Kokki nag, ñu bëri dañu yaakaar ne Kokki ak l'actuel Kokki mu ngi commencé ak sëriñ Amadou Sakhir Lo. C'est vrai, siiw na ci ndax li mu liggéey 1903 1988 la faatu, le 30 mars 88. Mais Kokki dafa jiitu sëriñ Amadou Sakhir Lo. Man dara Kokki la génne. Kokki ki ko suñu maam bi ko sanci mu ngi tudd sëñ Maxtaar Ndumbe Diop. Sëñ Maxtaar Ndumbe Diop boobu ñu ne mu ngi gane àdduna vers 1701.
Sambayib.
Waaw, 1701. 1701 Waaye Yàlla def guddul fan. 1752, am na ñuy wax naan 1783, mais gëstu yi li mu wane boobu wérul. Vers 1752 la faatu. Créé Kokki, sanc Kokki vers 1700, vers 1725, 1730. Mu nekkoon université bu mag parce que mu ngi jàngee l'école de Pire. Bàyyi ko fa dem Kokki. Dem ba ci kanam mu faatu. Benn sëtam ñëwaat ku ñuy tuddee sëñ Njaga Issa Diop. Njaga Issa Diop, léegi dañuy wax Kokki Njaga la ñuy wax, Kokki Njaga Issa, mais maamam moo ko sanc, mooy sëriñ Matar Ndoumbé Diop. Sëñ Njaga Issa Diop boobule, bi mu nekkee Kokki di jàngale, am jafe-jafe ak colon bi, mu bàyyee ko fa ñëw Ndakaaru gi. Sànq wax na ko ci, nee na ci lébu yi ndeysaan ni ñu mën a ubbi dalale ay doomu aadama. Lébu yi dalal ko, aar ko, taxawu ko. Colon bi ne par force di ngeen bàyyi, di ngeen ñu jox, da ngeen jox ma Njaga Issa Diop. Lébu yi bañ. Finalement mu mujj génn moom, jaar Kajoor, tubaab fekk foofu, mu gàddaay complètement nag dem Njum.